Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen ziar bu baax, di leen dalal jàmm ci seen émission bi di entretien. Ak tey nag ñu am mbégte bu baax dalal ci ki nga xamante ni moom moo di Gallo Tall, nekk responsable politique ci Parti démocratique bu Sénégal, bokk ci membre de comité directeur bi, aussi tamit bokk ci ñi nga xam nekk fële conseil municipal ca Kébémer, bokk ci ñi nga xamante ni ñi àndoon ak Karim Wade la, actif lool ci wàllu xeex bi ci mbirum Karim Wade ak la ci aju lépp. Gallo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak suñu ay internet.
Waaw, maa ngi lay fay, nuyu mbokk internet yi, nuyu waa Kër Niang yëpp. Di leen rafetlu seen liggéey, ndax ay seen ñoo koy def te ñu koy defee ba léegi rek dem ci kaw yoon. Donc Parti démocratique sénégalais, nuyu le secrétaire général national Abdoulaye Wade, mais aussi candidat Karim Wade.
D'accord. Alors Gallo, sama première question mooy ndax Sénégal actuellement nii, bi nga ni nga gisee réaction yi ni muy demee nii ci wàllum Covid 19 bi, président Macky Sall ak discours am bu mujj bi, d'abord bala ñoo dugg ci waxtaan bi, ban commentaire ngay def ci président Macky Sall, discours am bu mujj bi nga xamante ne def na ko?
Dafa am lu may noté ci discours bi rek.
Waaye.
Mooy que ni on ne peut pas avancer en reculant. Li ma gis foofu, le président essaye d'avancer, mais il se rend pas compte qu'il est en train de reculer.
C'est-à-dire?
Tax moom dafa jàpp ne mi ngi jëm kanam. Xalaat parce que mënoo mobiliser tëj leen bare benn cas te sax amagul, nga dem ba nga xamante ne ñuy wax ne dañ takkar naa la ëpp lay loxo nga bëgg bàyyi ñu face à la responsabilité. Donc c'est vrai, parce que je crois que su ko jëndee, bu fekkee da ngay xool lu naan na paaka ñaari boor la, benn bi jar na ko, parce que économie li ko war a relancer, li tax économie bi war na féete ginnaaw, très sincèrement ñu ñëpp dañuy applaudir. Économie dafa war a ñu war a dox, ñu war a faj seen soxla, mais gérance bi nga xamante ne foofu la jógee woon, noonu la ñu doon jàpp, noonu lay xeexe feebar, foofu la laaj, moo waral yu bari, moo waral scandale yu bari, moo waral gestion aide alimentaire bi ngay dégg ci demee ko.
D'accord. Alors da nga jàpp ne président Macky Sall dafa lajj ci ni muy xeexee lii di Covid 19?
Waa, ni ko xeexee baax, bu fekkoon baax na, ñu dem ba benn moment pour nit ñi ñoo la wal jàmm, ñoo la wal jàmm mooy boo ko jàppee jël leen seen responsabilité. Mooy que ne feebar, mais yéen a ciy génne seen bopp, alors que ñoo fàtt président, fàtt gouvernement li nga xam ne que war nañ ñoom gàttu ko, dafa war a def comme ni ko def, mooy lan? Mooy suñu sécurité, mooy suñu santé, mooy suñu éducation. Mais ci wàllu santé, président xamal ne lu mënatuñ dara, yéen seen wàllu bopp dem leen ngeen jéem a faj seen bopp, dem leen ngeen protéger.
D'accord. Alors ku mobiliser 1000 milliards, taxawal comité de pilotage, xeex, effort yi mu def yëpp, nga jàpp ni kooku dafa lajj, lan la waroon def kon?
Waaw, mobiliser 1000 milliards yi, bu fekkee ni xeex bi moo ko tax a jóg, bu jaaree ci yoon, su fekkee ni ni ñu ko tegee dox na. Et je rappelle que nag def compte 1000 milliards yooyu ñëw, parce que ku ci mel ni sama parti dañoo d'accord ci loi d'habilitation boobu. Di ko dox, mais ni mu doxalee ba yéen nekk ko déjà gis na ay scandale, gis nañ scandale, gis nañ li nga xam ne que jàppul woon weesu na foofu ko def mooy.
Allons-y.
Personnel médical li nga xam ne que je crois que budget bi bu dee tax 100 milliards, soo xool 50% wala ci ñoom la war a jëm, wàllu jumtukaay, wàllu seen payoor, pour seen xel dal, parce que malade bi ñu géré moo métti, malade bi ñu géré moo grave, mu ne ñuy def extérieur. Kon ñooñu war nañ leen a téye téye ba nga xam ne que du dem bay dindi seen bourse di grève di kaas. Donc jàngat bu njëkk bi mooy 1000 milliards yooyu bu doxoon yoon, personnel médical bi doon
D'accord. Alors Gallo, président Macky Sall dafa lajj ci ni mu xeex Covid 19. Abdoulaye Wade actuellement kenn dégg ko ci dara ba depuis ba coronavirus bi teeroo ba léegi kenn dégg ko ci dara, donte sax dégg na ne ay yenn rumeur Karim Wade ak jàppale gi mu doon jàppale état bi. Abdoulaye Wade lan moo ko tee mu génn wax ak sénégalais ak li ko sénégalais yi jig lépp, lu mu gàtt gàtt sax mu bind leen benn lettre masawu leen ci coono bi ak joxe yenn conseil ci wàllum Covid 19 bi, wala sax mu génne alalam joxe ci comme ni ko yenn nit yi defee? Dégguñ ko mu wax non seulement, waaye tamit génnewul ñaar dërëm pour jox sénégalais yi dimbali leen.
Waaw, li ngay wax rumeur rek du rumeur. Loolu Karim Wade def du rumeur, réalité. Gis nga ko, seetaan nga ko, gis nga ni joxe na kon loolu du bi ci des. Abdoulaye Wade Moom mooy secrétaire général parti bi, Karim Wade mooy candidat. Donc benn loxo mën na dugaloo ñaari yoon ci poche bi joxe. Donc loolu Karim génn, jàppal ni Abdoulaye moo ko joxe.
Ah ok.
Waaw, léegi nag li tax mu toog, conseil yooyu muy wax joxe na ko. Abdoulaye du ma ko wax, gisoon naa ko, waxoon naa ko, ko waxoon naa ko wala ko defee loolu. Mais xam naa ne fi mu ci teg ak li mu waxoon ci wàllu maladie, bu ko defoon réew bi yegg. Parce que bi mu ko déggee Chine lan damay commencé sama parti bu ma gisee ngeen di dajaloo di réunion, parce que nee ñu risque dafay bañ bool. Mais bu ngeen di voyage, parce que bu ngeen voyage ba ngeen ko jëlee feneen jëlee ko Sénégal yi, bu baax da ngeen di doon. Kon permanence bu fay nekk te nekk ñi nga xam ne que ñooy permanent yi, keneen bu ko yóbbu am beneen rassemblement bu am. Donc tous les militants toog leen ngeen ci période bi su période bi soog a dem ci. Je crois que loolu la def. Donc def na ko ni mu waree. Donc bu ko nit ñi déglu woon ci loolu, je crois que
D'accord. Alors Gallo, mën nañu wax ci seen parti bi ak wàllum organisation PDS bi ak li nga xamante ne moom mooy réforme yu bees yi président Ablaye Wade def. Lan kañ ngeen gëj a toog def réunion pour waxtaanee nan ngeen war a fas yéenee gañewaatee réew mi, bu fekkee noonu laa ko mën a waxee, wala sax ngeen fexe organiser pour mën a contrer président Macky Sall ci effort politique yi muy def? Kañ ngeen gëj a def réunion tout d'abord?
Li ma la wax ni moo nekk, parce que bala ngaa mën a jël décision da ngay rey. Waaye bu fekkee ni danoo am secrétariat bu bees, Yàlla wàcc ci bas bi ñëw di jël yeneen directive bu bees, mooy lan? Bu kenn daje. Donc bu lu réunion woo mënoo jël décision. Kon fi parti bi toll nii, en léthargie bii mu nekk, hibernation bi, c'est normal, parce que dafa am lu ëpp doole. Li ko doole xaalis bi doole Macky Sall mooy lan? Mooy feebar bi. Moo tax suñu parti tàllu ci réunion dara, dañuy xool naka la ñuy def pour génn ci parti, parce que corona bi aussi yemul ci ku nekk APR rek, yemul ci ku nekk PDS rek, yemul ci ku nekk AFP rek. Donc dafa nekk ci mbooloo bi, dafa nekk ci réew bi yëpp. Moo tax dara ñuy réunion am benn acte politique la politique de seen bi bu koy def. Non, non, non.
D'accord.
Parce que
D'accord. Alors coronavirus moo leen tee réunion def, tee leen def lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum politique, loolu nga jubla wax, n'est-ce pas?
Parce que li tax loolu di am, coronavirus loolu lay bañ. Li tax loolu di am mooy que ni dañuy bañ rassemblement. Li tax ñu tëj jàkka, tëj juma, war naa mën a tere réunion.
D'accord. Alors est-ce que xam nga ne président Macky Sall, li tax mu gën a réussir ci wàllu politique am, dafa amul opposition?
Dafa am.
Dafa amul benn opposition bu mën a taxaw pour jàkkaarloo ak moom xeex pour mën a mu bañ a réussir yi nga xamante ni mi ngi ko imposé Sénégalais yi, moo xam projet de loi yi mu génne yëpp ak lu jëm ci wàllum référendum bi, parrainage bi nga xamante ni taxawal na ko. Daanaka président Macky Sall, ba mu toogee ba léegi, bépp xeex boo xam song na ko ci diggante moom ak opposition bi, daf ko gagné. Kon ana opposition bi?
Li ngay wax ni loi mënu koo indiwaat, moral mënu koo indiwaat, weesu parrainage li war def def na. Man ci loi parrainage bi lañ dammee sama tànk man. Kon boo ne amul opposition, c'est peut-être xool li nga war a xoole. Opposé wu nañ li ñu war a opposé wu, wax nañ ak nit ñi, def nañ référendum, nit ñi voté nañ, am na li mu démocratie nag ak loolu ñoo ànd. Démocratie ak xeex ñàkk ñoo ànd. L'opposition n'a pas cessé de se battre avec Macky Sall. Opposition xeex bu mu war a xeexe, mais xeexam parfois day ñàkk, mais day laaj Yàlla nag mën na def yow mooy ñu ndam.
D'accord. Alors Karim Wade actuellement mi ngi fan fi mu toll nii ci àdduna bi? Fan la ko jant bi tiim?
Fa mu nekkoon fa ngeen ko doon dégg.
Muy fan?
Fa ngeen ko daan dégg, Qatar.
Muy Qatar, d'accord. Alors est-ce que mi ngi dem Paris ka ñëw di seet Ablaye Wade, mi ngi dem France ka ñëw, wala Qatar rek la toog?
Loolu man mii di waxee damaa dese wóor, waaye xam naa ne mi ngi Qatar, waaye dem ak ñëw moom dese na ma.
Ah ok. Gallo, est-ce que ba tey yéen a ngi gëm ne ak Karim Wade dana mën a ñëwaat fii ci réew mi pour mën a nekk président ak wàllum troisième mandat bi nga xam ne si ñu ngi koy dégg yëpp? Ndax da ngeen di continuer di wax Sénégalais naa leen Karim Wade dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, donte sax wax ngeen leen ko mille fois, mujj ñu ko gis ba léegi?
Man sama gëm-gëm ak Sénégalais bu ma déggal, gëm naa ni mooy remplacer Macky Sall.
Mooy quand, kañ la koy remplacer? Après troisième mandat
Xam nga élection du xeex, du fekk ni toog mbéj.
bi?
Élection organisation la, élection teg ay la, élection defar ay carte la, élection campagne. Te jàpp naa ni foofu yëpp aussi moom dinañ fa jaar, bu fa jaaree Yàlla may.
Non, mais ku ñëwul ci réew mi, nan lay mën a gagner ay élection nag toi aussi yow tamit?
Ñëw ci réew mi, contexte bi nga bëggee mu ñëw ci réew mi, da ngay bàyyi ba élection jot, ñëwul nag nga def sa commentaire.
Ah.
Mais fi ñu toll danoo nekk ci xeex ak feebar.
D'accord. Alors ci xeex ak feebar ngeen nekk, donte defoo leen benn réaction boo xamante ni sénégalais gis nañ ko ci wàllum feebar bi.
Waaw, léegi nga wax fii ne léegi Karim Wade yëkkati Waxaat ak dégg, waxaat ko, delluwaat.
Non, non, non.
Delluwaat ak li nga dégg ni yónnee na ko.
C'est que juste dama bëgg affaire yi leer rek. Waaw Gallo, xam naa li ñu dese ci temps bariwul, peut-être léegi ñu war a mën a jeexal. Sànq ñu ngi doon wax ci mbirum wàllum Covid 19 bi ak taxawaay bi ci Karim Wade am. Ndax mën nga ñu wax somme bi nga xamante ne moom la Karim Wade jàppale Sénégalais exactement?
Non, xam nga loolu amul important, parce que man sama wàllu bopp li ma génn ci sama wërsëg def ko ci ngeen yëpp. Mais xam na ni li nga xam moom la ñuy teew pour def test. Karim am na expérience réew moo xam ne si am na ci expérience. Gën a gaaw ne.
D'accord.
Résultat yi.
D'accord.
Indi ci jébbal réew te bu ci réew mi bëggaatee. Waxaat ko
D'accord. Alors ci actualité bi, xam naa dinañ ci def benn commentaire par rapport littoral bi, li ci xew, wàllum suuf si ngay dégg fan yii yëpp. Ban gis-gis ngeen am ci loolu, notamment Abdoulaye Wade, lan moo tax kenn dégg ko ci yooyu yëpp?
Waaw, mais Abdoulaye Wade, dama bëgg nga commencé ci yow sax, yow nga bàyyi ko, may ko jàmm quoi, parce que.
Mais attends, mais Abdoulaye Wade kenn mënu ko bàyyi noonu, parce que tamit dafa nekk koo xamante ni kun xam la ci réew mi, en plus de ça dafay jiite woon réew mi, faaw ñu lu xew mu mën cee génn, parce que Sénégal yi tamit dañu ko bëgg. À chaque gis nga anniversaire am bi passé, ñëpp a ngi ci nekk di wax.
Bu fekkee lu xew Abdoulaye du am.
Ah, parce que dafa bëgg doomam yor réew mi, n'est-ce pas? Moom lii xew ci réew mi mu nekkoon ci responsable.
Xam nga jëlee na ko nekk ci réew mi pour nit ñi am lu ñuy defar, nu ko laaj pour ñu defar, mais moom nekkatu fi, na ko bàyyi fi mu continuer ay mbir.
Ah bon?
Bu ko mënta dem ñoom sa ñaan, waaw, jarul dugal ci détail yooyu sax.
D'accord, mais Gallo, dafa mel ni yow fa nga nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade 2000 ba muy doog 2012 ba muy doog di wàcc yi, ñu ngi fàttaliku sax histoire bi nga xamante ne amoon nga ko yàgg Ahmed Suzanne Camara ci benn plateau ci benn télévision fii. D'ailleurs histoire boobu noonu ci la ñu bari xamee woon ci Sénégalais, mooy keroog bi ñu ko doonee ci plateau bi en direct. Est-ce que loolu yaa ngi di nga ko rëccu, yaa ngi koy rëccu, da nga toog ba ci kanam nga xam ne man ñu ëpp ci Sénégalais bi ñu may xam dóor bi ma dóoroon ak sama naataango politique ci plateau lan ma ko xamee? Est-ce que loolu da nga toog ba ci kanam nga di ko rëccu?
Xam nga nit nit rek la quoi. Te fi ñu toog foo mën ci toog jàll sa bàyyi baat bu ko war a jàll wala ñu wax sa waajur bu ko war a wax. Donc foofu la toll ci xale boo xam ne loo wax bàyyi mu bañ, foofu la toll. Loolu je crois que jàll na, c'est comme ni ko waxee léegi, jàll na ci yeneen.
Mais rëccu ko wala rëccu woo ko?
Xam ne non, c'est-à-dire xam nga nit boo fekk loo xam ne si defu ko nga def ko. Man du ma genre boobu. Comme passé na, je crois que su ma nee lu passé lu passé amatul sens am na.
D'accord, ok. Alors ban commentaire ngay def ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum Ousmane Sonko ak ni ko Sénégalais yi bëggee mu nekk koo xamante ni ñëpp jàpp nañ ko ni actuellement moo nekk au top ci classement politique bi fii ci Sénégal, parce que tamit gis nañ jeunes yi ni ñu ko toppee ak ni mu activé. Bari na ci sax nit yi ay analyse politique yoo xamante ni dañoo jàpp ne Ousmane Sonko actuellement moo nar a yoraat réew bu fekkee président Macky Sall dafay daanu, te yow wax nga ni Karim Wade moom mooy remplacer kii di Macky Sall.
Loolu ma la wax nag moo war a tax man sama commentaire ci Karim laa ko jëmale, mooy ci ma la wax, man damaa su may commentaire ci Karim laay commentaire. Jàpp naa ni mooy topp, mooy le meilleur candidat. Kenn ku nekk am nga sa candidat, commentaire ak sa candidat. Man commentaire ma ci kenn.
Mais gis nga relation bi nga xam ne si Ousmane Sonko amoon na ko ak Abdoulaye Wade ci élection yi, am dem seeti ko, Abdoulaye Wade woolu ko mu ñëw seet si ko, xanaa loolu doo doone lu naax saare noonu.
Parce que loolu ab yar la, yar la, comportement bu baax daal daal daal, mais moom la amal njariñ. Moom la wax, moom la amal njariñ, bénéfice am la. Te it def na li mu waroon def vraiment très sincèrement, parce que ku la mat bàyyi mat la maam woo la. Nga ànd ak sa gàll pour nuyu ko, def na lu mu war a def, yaakaar naa ne bu baax.
D'accord. Alors Gallo, fan nga dëkk ci Sénégal? Fan mooy sa base politique carrément? Comme yow peut-être nekk nga koo xamante ni PDS am nga fa benn daraja bi, est-ce que am nga base politique carrément yow sa jëm bopp?
Waaw, man nag man Kébémer laa dëkk, doon ko conseil municipal. Ña ma fay sama morom ak ña ma xamante rek ñu bëgg ñëpp àndandoo ak man. Bëgg doon Ablaye, parce que ñun ñëpp Ablaye suñu bàyyi la moom ci Kébémer. Donc je crois que ni man Yàlla dafa def ma bokk ci base Kébémer, base Ablaye.
Ok, ci base Ablaye Wade nga bokk, mais amoo sa base bopp yow.
Man base Ablaye laa bokk. Xëy na su dee politique ma xool ci li mu amoon ma jël ci créé base, fi mu nekk ci base am la bokk.
Alors bala ñooy jeexal, peut-être li ñu dese ci temps sax bariwul, mais xanaa mënuñu ñàkk bañ a wax ci li nga xamante ni moo jëm ci renouvellement parti bi nga xamante ni Ablaye Wade def na ko. Ñëpp jàpp ne dafa jël lépp jox ko doomam Karim, mooy buur, mooy bu mi, moo yor lépp doole parti bi, ba am ñu sax Ñoo xam dañoo meroon génn, ñoom Omar Sarr, ñoom Omar Sarr gis na leen fi ak ñeneen ñeneen. D'ailleurs fan ñu ngi dégg ñu ni Pape Samba Mboup dafa bëggoon a gis Abdoulaye Wade mais mujj ko recevoir. Ban gis-gis nga am ci ñooñu nga xam ne dañoo mujj rallier dem parce que Abdoulaye Wade doomam la jël jiital ko? Omar Sarr sax wax na ko moom, nee na Abdoulaye Wade doomam rek la jàpp ni moom moo mën a yor réew mi, moo ko mën a jiite.
Loolu de kon xëy na da nga koy yéex a gis, waaye comme noonu la ko gisee, jaaraa ji Abdoulaye Wade, man d'accord naa. Man bu dee man ngay laaj man.
Ah.
Ñu ni loolu la doxale.
Waaye.
Je suis partant. PDS dama bëgg jël la ba lépp doxee.
Ah, mais PDS nekk deuxième parti bi ëpp doole ci réew mi, di am ay rallye yi ñuy dem, ñii di bàyyi à cause de Karim Wade. Est-ce que Abdoulaye Wade à un moment donné wut mën a toog taxawaat daan ne ah lii nag moom bu continuer parti mën na fay jaare daanu?
Yow da ngaa xool Facebook, xool télé bi, gis ñoo xam ne dem na, mais ci suuf am na ñeneen ñoo xam ne ñëw na, te ñooñu ëpp.
Ah.
Am na ñu dem.
Waay.
Waaye ñi ñëw ñoo ëpp.
Ñi ñëw ñoo ëpp, comme exemple ñan mën nga ma jox ñaari noo yoo xamante ne ñun ñëpp respecté leen feneen Sénégal?
Non, parce que ñooñu nga tudd, kenn ku nekk benn carte la, kenn ku nekk benn carte la yor booy jëriñ Abdoulaye Wade.
D'accord.
Am na ñoo xam ne ay groupement lan, ay regroupement lan, ay association lan, ñëw nañ fekk ci Abdoulaye Wade.
D'accord. Seen kuréel googu ngeen taxawal ngir jàppale Karim Wade, fu mu mujj actuellement?
Waaw, xam nga jàppale dafa am ñaari phase. Dafa am xeex boo xam da ngay xeex bu génn kaso, xeex bu génnee kaso nga def ko candidat. Am bu fas yéenee xeex candidat bi bu jàllee nga def ko président. Yàlla may ñu ndam ci ñaari yi des, ñu laaj bi jaar ci loxoy Macky Sall, mooy Macky Sall moo xañ candidat.
Mais est-ce que jàppoo leen ni seen ñaari xeex yëpp mujj ngeen ko lajj, comme Karim te mënut a doon candidat, génne nañ ko réew mi, lu kenn mës a gis ah histoire Sénégal, ñu ngi doon di gis benn nit boo xam ne dañoo jàpp ne mën na nekk candidat, ñu génne ko réew mi, mu ànd ak nangu ko, mu nangu ñu génne ko xaaju guddi réew mu génn dem. Est-ce que loolu jàpp ngeen ni loolu du première lajj bi nga xamante ne Karim Wade moo ko njëkk a def?
Loolu ki lay jaaxal mooy ki ko def, parce que Karim su ko laaj dana dugal boobu kaso, dugal ko boobu tubaab bi muy génn jëlu ay tànkam topp dañ koo génn.
Mais dafa daw génn aussi tamit.
Loolu ngir question bi def loolu.
Alors on est bien d'accord que dafa daw génn carrément.
Ah non, bu dawoon génn mooy dagal boppam dem aéroport, dugal boppam avion, dem yoonam, waaye kenn ku ne xam ne demul noonu.
Ah mais kon dil la bi dil bi Idriss Seck doon wax, kon moom la.
Xëy na da koo fekkee, man fekkee ma nit.
Ah ok, d'accord. Mais Gallo, est-ce que xam nga ne Karim Wade popularité am wàññeeku na depuis que ba mu génnee réew mi dem Qatar? Est-ce que xam nga loolu? Ni ko nit ñi bëggoon ba muy nekk ci kaso bi, actuellement nit ñi bëggeetuñ ko ko. Sincèrement parlé, dafa mel ni ne ko nit ñi bañee woon ba muy nekk ci nguur Abdoulaye Wade, actuellement loolu moo delluwaat ci nit ñi actuellement.
Nga wax loolu laaj donc bu jar laaj, parce que laaj ko muy liggéeyam, man jàpp naa ne. Nit ñi dañ koo gën a bëgg.
Instant yi nii xanaa kon yëgoo li xew actuellement.
Xoolal crédit bi ba xam ñëw na.
Mais man li ma yëg mooy.
Ñaata ci des si crédit bi?
Ah d'accord, ok. Léegi peut-être ay 7 minutes yooyu moo ñu dese ci temps bi, li ñu déggal 2 minutes moo ñu dese ci temps bi. Ban message ngay lancé ak lan ngay wax sa militant yi nga xamante ni gën nañ laa gis ci seen politique bi, ñu gëj laa gis lool? Lan ngay expliquer fan nga nekkoon ak ci loo nekkoon ba tax ñu gëj laa gis?
Non, man réeroo mag militant yi, ñu ngi gisee ci groupe bi, ñu ngi waxtaan. Mais aussi dafa am lu ma seetlu fan yi, mooy que ne am na ay coow yu am ci biir.
Waaye.
Am na ay coow yu am ci yenn membres yi.
Waaye.
Man maa ngi ci affaire police ak affaire convocation.
Amul crédit.
May profité ci sa tribune bi.
Déet.
Wax ni leen. Ay xool ñun waa PDS. Kon xeex may dégg ci biir, xeex bu ndaw boobu ñu demal seen politique. Je crois que war
Orange bi ma xoolam foofu.
Liggéey pour jël si au pouvoir mooy gën yenn coow yi. Donc képp ku ànd ak le Parti démocratique sénégalais ànd ak Abdoulaye Wade, li lay war a yitteel dafa nekkaat sa yokkaat.
Ñu dugal ñu 2000 démb.
Gën a baax comme ça ci Mais maa ngi remercier vraiment tous les militants, di remercier vraiment ñi nga xam ne que bi jàpp ba léegi bàyyi.
D'accord, ok. Waay, carrément. Waaw koy, merci beaucoup. Ah Gallo, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant aussi tamit. Ni nga ko waxee, di gërëm Malick bu baax, moom moo ñu jàppale ci coordonnées yi ak yëpp ba lii lépp mën a am. Malick Seck.
Malick moom damay wax Karim Wade xale la, mais xale bu bëgg Karim. Poosam, xalaatam, expérience am fekk loolu Karim yëpp. Donc jàmbaar, vraiment jàmbaar. Parce que loolu bu jógee.
Daal di opportunité ak
Xëy na da ngeen ko fal dara ci seen gouvernement bu ñëwee, xëy na bu Karim nekkee président, da ngeen ko fal dara ci seen gouvernement bu Karim ñëwee. Merci beaucoup Gallo, merci. Ñu maa ngi lay gërëm baax, di la sant, di gërëm ñu doon seetaan Kër Niang TV, yéen ñëpp ñi nga xam si yéen doon seetaan seen émission bi di entretien ak ñu amoon mbégte tey dalal fi ki nga xam ne moo ne Gallo Tall, bokk ci membre des comité directeur bu Parti démocratique Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ñu xam ko ci réew mu baax. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.